وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في رب الورى.
Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ bi, di ñaan mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Di jox kenn ku nekk ci yéen wàccuwaay bi yell ci yow. Di ñaan suñu borom sëriñ bi yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin.
Yàlla tëbb ko kàttan.
Amiin.
Ak xéewal te yokki martabaam bu baax.
Amiin, amiin, amiin.
Ba ngërëm li ñu bëggal suñu diggante ak suñu borom, suñu diggante ak suñu Tuubaa Cheikh Ibra, bëggal ñu ko ci teraange àdduna ak alaaxira, sama borom subhaanahu wa taala defal ko ci lu faw fa njort.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci kàddu sëriñ bi muy am ak cant ak jaajëfal jëme ci mboolem koo xam ni aju na ci moom
Ndeysaan.
te jooxal sa asaka yéene te muy jëf jëm ci mbaaleen yi nga xam ne amul lu dul moom. Ndax ni ko Cheikh Matar waxee sànq rek moo ci nekk. Sëriñ bi dafa am loo xam ni Yàlla da koo teg ci aw loosam te du ko wàcc mukk. Ñun suñ borom am lu ñu warlul ci moom te duñ wàcc mukk. Te loolu rek mooy doxinu ab murit. Murit moom jamono ju xat ak yaatoo ci yam du wàcc mukk, du retraité, conseil sax du ko jël. Daanaka liggéey liggéey yépp léeg-léeg nga dem yàgg sax ñun da nga jël conseil quelques jours noppal, waaye am murit amul lool. Diirub nga jaayantee ka nga jaayanteel moom ni ko aslamtu nafsi àdduna ak alaaxira, jàppal ni saa su ne ak nu jamono mën a tëdde sa cofeel ci moom daa war a yokk, sa jëf ci moom daa war a yokk, te amul lenn lu koy wàññi baa mu koy delloo ginnaaw. Ba keroog ñu lay teg ci kuusu bàmmeel, jëf du la wàcc. Maam Cheikh mi nga xam ne moo dégg na ko te ñu koy royee ci moom, moom daa jàpp ni sax ba ci bàmmeel sax da ngay liggéeyal sab sëriñ, ndax sàkku na fañ koy def gën a suufe fa ñuy def ku tedd ki. Nga xam ni fa ñu def ku tedd ki maam Cheikh Ibra moo gën a xóot li, nga xam ne moom mi ngi muritu ba nekk ci biir bàmmeel. Kon loolu tegte la ne ab murit jëf du ko wàcc mukk ci jamono xat-xat ak lu mu yaatu yaatu ñoo ci bokk yëpp. Yoon woowu it rek la sëñ bi jàngalewaat te moom lay leeral, moo tax mu demee nii mu demee. Ndax ña ko yaakaar yaakaar nañ ko te moom tas mukk seen yaakaar. Te yaakaar jooju ñu ko yaakaar doonul lu mu sàkkul boppam, coobaree borom la, boromam la ci moom ci seen biir, te mooy ay kilifaam. Nga xam ni gileem ak tukkal la moom sëriñ bi, bu ragalee ci biti lay fanaan, bu ñemee ci biti lay fanaan. Ndokk nag ba mu amee fit te am jom saa su ne, nga xam ni képp ku mu àndal loolu rek moo lay motivé ci moom. Boo gisee ñi muy yilif dooni gaynde, moom day gaynde piir, ndax njiit saa bu jiitoo ci aw doxinam rek ña ko topp noonu la ñuy doxe. Bu dee doxinu xar, ña ko topp ñëpp ay yambar la ñuy doon. Waaye bu dee gaynde, muy guddi muy naaj muy sedd muy tàngaay muy xat ak mu yaatu, ay jàmbar rek la ñuy doon. Te loolu feeñ ni fii ci jotaay bi.
Dëgg la góor.
Nga xam ne kenn ku nekk ñu jëfe nga sa yéene ak sa pas-pas. Sëñ maam góor sànq bi mu takkee addiyam andil sëriñ bi, sëriñ bi ni ko dollil, daa jug sol aw dàllam, fu ne mu dugg fa ba mottali ko.
Góor.
Asan mii téléphone am la jaay sànq, keneen ak keneen def noonu. Te loolu rek mooy yoon, ndax ñoo jaayante woo.
Góor.
Neexaluñu saxaluñu suukar, ñoo ko fekk mu toog ñu ne ko jox na la suñ bopp, mu ni teg ñu ne ko àdduna ak alaaxira.
Mu bàyyi noo suñ bopp ñu dem. Kon ngor ak jom rek moo fa nekk. Nit nag ñett yi da ko war a xàmme: yitte ak farlu ak jom. Dañoo niroo te bokkuñ.
Yitte.
Yitte mooy da ngay xool lu kawe nga aj ci sa bëgg. Farlu nag mooy jamono bu ne da ngay fexe jëf du la ko may, lu mu dëgër dëgër ak lu metti metti. Jom nag mooy la cay naqare nga di ko muñ, ndax ku bëgg dara faaw nga jëf. Ngërëmal Yàlla mooy suñu yitte, te ngërëmal Yàlla fawqa lépp, wa ridwaanu minallaahi akbar. Te suñ borom da koy jaay, du ko maye. Ngërëmal Yàlla ki ko am àjjanaa koy wut, waaye du mooy wut àjjana. Ngërëmal Yàlla ki ko am sawaraa koy daw, waaye du mooy daw sawar. Ngërëmal Yàlla ki ko am xéwali àddunaa koy sàkku, waaye du moo koy sàkku moom. Wa ridwaanu minallaahi akbar. Kon suñu yitte bu doonee ngërëmal Yàlla, ñu koy sàkku jëmmam ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, buñ ko yëgee ak buñ ko yëgul, am nañu yitte ci mbir mu kawe te jafe, nga xam ni farlu moo na koy may. Lii nag ci farlu la bokk. Jom ji nag mooy lu ciy métti nañ ko muñ, ndax saa bu pay gi ñëwee nga fàtte bépp coono boo ci mën a jëf. Xolam bu sedd bii ak kanamam gu yànj gii mu ñuy xool xolub cofeel jëm ci ñun, loolu moo ñuy dolli ay ngëneel ak i kawe ak i ngërëm, te la ci la suñ lépp di defaroo. Fa nusratul hubbi mina sayxi ila muridihi hiya al mazaya wal oya. Kon sëriñ bi amee na ñëpp cant ak ngërëm, di wax ni seen xel na gën a dal, yaakaar moom du fi tase, ndax nasru minallaahi la, ndimbalu Yàlla, te ndimbalu Yàlla ku ko am am nga àdduna ak alaaxira. Kon sëriñ bi ñoo ngi jéggalu tey tuubaat tey yeesluwaat bu baax a baax, di ñaan nga yàgg fi lool tey. Barki borom Tuubaa, jërë ngeen jëf, wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Anhu wa ma tadabara fi asa rabbal wara aduka.